Tey jile 24 ci weeru février atum 2025, yëglekaay yi li ñu xëyee, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Aywa soxna Naata, ñu door ak L'Observateur. L'Observateur ak itam lu soxal wàllug yoon fii ci réew bu Sénégal, pôle judiciaire financier, Racine Sy ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Sall, ñoom itam ku moywul daañu dëkk man lu ni mel. Homme d'affaires bi le ak itam doomu ancien président bi le nag, moom rek la ñu rek daal di dire le réquisitoire du procureur la rek daal di dippee lu ni mel. Beneen ponk woo xamante ni itam wax na ana lan lañ leen di toppee. Ñu ngi leen di toppee wàllu complicité d'escroquerie jëm ci li nga xam ne nag moom moo di deniers publics, maanaam alalu bokk moomeel, blanchiment de capitaux portant sur 91 milliards de francs CFA, page 11 bu wala boog 2 bu L'Observateur moo ci dikkaat bu baax a baax ak yeneen i ponk yoo xamante ni mu ngi ci moom Racine Sy ak itam ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon, moo nekk doomu njiit bi réew ba woon di Macky Sall. Ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di silence su premier ministre bi moom Ousmane Sonko jëm ci li nga xam ne nag moom moo di présumé scandale d'hier, maanaam lenn ci loo xamante ni itam tegoon nañu ko ci table bi démb, mbirum Petrotim ak itam 94 milliards yi, diggante vérité judiciaire ak itam enjeu politique la rek daal di dippee lu ni mel. Ñenn ci ñoo xamante ni itam seen ak nataal mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéene kaay wi di Mamour Diallo ak itam ki nga xam ne rakk la ci Macky Sall di ki nga xam ne moom moo di Alioune Sall. Affaire mœurs itam foofee ca diwaan bu Fatick waxtaanee nañ ko, mu ñeel nag histoire bu doy waar bu agent bu santé wi li nga xam ne daf doon jëfandikoo benn registre bu hôpital ngir rek daal di tëdd ak itam yenn ci ay ndaw, maanaam ay tout tànk lañ daanaka, ndax itam ay fille mineur la. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak itam borom xam-xam wile di professeur Amadou Ali Mbaye, moom itam waxtaanee na lu bëri ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di koom bi fii ci réew bu Sénégal. Page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur moom moo ci dikkaat. Soxna Naata, ginnaaw L'Observateur, beneen yéene kaay.
Enquête, Cheikh.
Président de la République jëm ci lu soxal wàllu élu du centre, un dialogue sans heurts la rek daal di dippee lu ni mel. Portrait ki nga xam ne nag moom moo di monseigneur André Guèye, xam nga ne moom mooy évêque bu Ndakaaru, archevêque bu Ndakaaru ci la jamono, ginnaaw itam bi ñu wutoo ki nga xam ne moom moo di monseigneur Benjamin Ndiaye. Négociation diggante MFDC ak itam état bu Sénégal, Sonko daal nay seeti ki nga xam ne moom moo di Embalo. Lu ñeel itam élection yi foofee, waxtaanee nañu ko, soxna Naata.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien di kat bu baax a baax, baisse de la notation souveraine la rek daal di dippee lu ni mel, un pays Moody's par son état la rek daal di xëy fësal. Moom itam gis nga itam ñu ngi ci nataal bi ministère des finances ak itam lu ñeel wàllug budget mi ngi ci beneen ponk woo xamante ni daañ ko gën a yaatal ci ñaareelu ponk wi lay doon, ñaareelu pàcc bi daañu dikkaat bu baax a baax. Waaye itam benn ponk woo xamante ni mënees nañu koo jukkee Sénégal itam jëm ci lu ñeel wàllug bor boo xamante ni dina gën a kawe.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci li mu duppee une facture laitière boo xamante ni daal nañ koy xayma ci 126 milliards de francs CFA ci atum 2023 jëm ci réew bu Sénégal. Mu mel ni nag réew mi nag ak itam lenn ci loo xamante ni jànkonteen na ko ci mbir moomee. Moom président Bassirou Diomaye Faye daal na ci dikkaat bu baax a baax. L'amer goût financier du lait la rek daal di dippee lu ni mel, soxna Naata.
Ñu jàll ci Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci yenn ci ay révélation yoo xamante ni itam daal na ci addu, convention signée par l'État ak itam IB Bank ci weeru janvier atum 2022. Jàppal ni itam aw deal woo xamante ni ñeel na 105,52 milliards de francs CFA sous le sceau du secret la rek daal di dippee lu ni mel. Anam yooyu nag nañu ko amee ak itam yenn ci ay matériel yoo xamante ni itam ñeel na phrase daal di xëddeem lu soxal itam wàllu convention sans précision rek daal di dippee lu ni mel. Benn ponk la woo xamante ni Libération dikkaat na ci. Libération ci beneen ponk ba mu ñuy wax itam Cour des comptes di waxtaanee lu ñeel wàllu absence totale wu information jëm ci destination bu boobule matériel. Bon ponk la woo xamante ni Libération dikkaat na ci bu baax a baax. Moom président Bassirou Diomaye Faye itam ma nga ca kaw, moom itam waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di bëgg-bëggam fii ci réew bu Sénégal ci lépp lu soxal wàllug élevage, maanaam càmm gi, ci bés bi nga xam ne moom la ñu ko jagleeloon.
Foofee ca Kaolack naata.
Tribune la ñuy xool, Cheikh.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee le gouvernement sans solution à la demande sociale, maanaam amuti pexe ci li nga xam ne nag moom moo ñeel bëgg-bëgg bu askan wi. Gis nañ ci ki nga xam ne moom moo di Elimane jëwriñ ji, moom Ousmane Sonko, ak leneen ci loo xamante ni itam Tribune dikkaat na ci bu baax a baax. Sonko s'accroche à ses fonds politiques et les syndicats sourds à son appel au sacrifice. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Ginnaaw Tribune, beneen yéenekaay.
Walf Quotidien.
Ñaareelu ko wàññiteeg li nga xam ne nag moom moo di yenn ci ay njëkk fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay experts itam ñoo ngay rek tiit bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di ëllëg gi. Page 5 moom moo ci dikkaat. Beneen page bu dikkaat ci leneen ak doomu réew bu Sénégal bi li nga xam ne day yëngu ci wàllug tàggat yaram, man day seen lay wuyoo Confidence indi la rek daal di waxtaanee yenn ci ay ponk yoo xamante ni itam daal dina ko yëkkati moom Ndeye Sène, waxtaanee itam ñi nga xam ne nag kenn dootu leen fàtte ci équipe nationale bi, rawatina wàllug basketball, ndax itam yenn ci ay jaloore ak itam xam-xam boo xamante ni am nañ ko ci ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Bintu Jéeme ak itam Astou Traoré. Ñu àddu ci beneen yéenekaay.
Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci li mu dippee donte yenn ci ay critique ak itam récrimination, Sénégal itam di ab ci anam bu jéggi dayo. Soxna naata, la dette actuelle mi ngi ci li nga xam ne moom moo di 107 % bu PIB bi ci atum 2024. Jàppal ni itam mi ngi nekkoon ci 100 % ci atum 2023, ab croissance boo xamante ni itam daal dina ko yokk lu ëpp 7 %, maanaam téeméer boo jël 70 yi ci atum rien qu'en 2024 la rek daal di dippee lu ni mel. Mu mel ni nag page 4 moo ci dikkaat. Moody's dégrade le Sénégal de B1 à B3 avec une perspective négative la rek daal di dippee lu ni mel. Soxna naata, loolee mënees ko lire ci Les Échos.
Ñu lire L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak itam Farba Ngom, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy jàppal tànk fa mbaxana sësee, foofee la ñu rek daal di yem. Manifestation du soutien de Farba Ngom à La Haye, loolee mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'As. Soxna naata, mu mel ni nag ñoom ñooñee ak li ñu tudd Farba Ngom, loolee lañ ne du ca dale benn yoon.
Vox Populi.
Vox Populi ak itam Babacar Abba Mbaye, kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati mu soxal yenn ci ay révélation ci Cour des comptes. Mu mel ni nag nee na ce rapport est le tournant du mandat, j'espère que le gouvernement ne le rattrape pas. Loolee ay kaddu la yoo xamante ni moom Babacar Abba Mbaye moom moo ko rek daal di yëkkati, soxna naata.
Ñu jàll ci Source A.
Source A di kat bu baax a baax ak itam la xewoon foofee ci Assemblée nationale, kaddu yi nga xam ne jot na faa jibee ci diggante Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Abdou Karim Sall. Lenn ci loo xamante ni itam càkkuteef la bëgg itam ay leeral fii ci réew bu Sénégal, waaye jàppal ne moom Ousmane Sonko daal dina koy tontu lu ni mel. Daanaka la yéenekaay bi daal di xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat itam ci ponk yi nga xam ne moom lañu ci fas yéene jukki. Farba Ngom ba tey, jàppal ne ñu ngay wéy ba tey di ko jàppal tànk ci li ñu koy toppee ci jamono yi, soxna naata.
Ñu xool Sud Quotidien.
Sud Quotidien ak itam sàccuk jur gi ak itam lu soxal wàllug évaluation, révision li ci li nga xam ne nag moom moo di daanaka wàllu jur gi. Moom président Bassirou Diomaye Faye, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati, Diomaye au front la rek daal di dippee lu ni mel. Lu soxal itam jàng bi ma nga ca wet ga ak itam ki nga xam ne nag moom moo fas yéene wëyal lépp lu soxal jàmmi réew mi ak itam lu ñeel jàng boobee, soxna naata.
Ñu jeexalee Record, Cheikh.
Mu mel ni nag daal nay doublé moom itam. Mu mel ni nag match wu ni mel mujj na ci ñetti ñetti fu nekk daal nañ fay dugal ñetti bal. Chérif Ndiaye, l'étoile de Belgrade la rek daal di duppee lu ni mel. Aw nataalam la ñu fësal. Wàllu Afrobasket itam waxtaanee nañu ko, Cameroun Sénégal. Jàppal ni itam match wu ni mel 76 83 la rek daal di tëre, soxna naata. Page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Record, page 10 moo ci dikkaat bu baax a baax. Ligue 1 itam, 12e ak itam 15e journée en retard la rek daal di dippee lu ni mel. GF ak itam Jaraaf centralise AGEL Plia Oslo, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wile. Tournoi U17 itam jëm ci Maroc vainqueur, page 5 moo ci dikkaat. Wàllu basket itam waxtaanee nañu ko ci page 11 ak itam maître Babacar Ndiaye, kaddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati ci bile yéenekaay yi la ñu mën a tënk ci li nga xam ne moom moo di Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee 20 dërëm ci kiosque yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di rond point yi. Ban yéenekaay la ñuy taxaw?
L'Observateur, Cheikh, s'il te plaît, ak li mu xëyee tey jëlee à sa une, wax ci wàllum. Merci beaucoup, Cheikh, ba ci kanam dinañ xoolaat yëglekaay yi, voilà.